Jóge te bëri na si dëkk bi mooy paa yu irresponsable, biiral bañ wala biiral bañ a toppatoo seen doom ba seen doom yi màgg. Tey ñu bëgg seen doom yooyu ñëw, doom yooyu ne cottu ndeem ba sama yaay di galère, dimbali woo sama yaay. Tey du ma màgg ngay ñëw bëgg nekk sama baay, doo sama baay, wuti jël baayu keneen. Il faut ngeen xam ne du baay bu toog si sëy takk nit, doom boobu màgg di ko toroxal, di ko saaga. Il faut ngeen ràññale ñaar. Kii baay la bu motul baay, dafa jël yaayu xale bu jigéen bi, trompé ko, reconnaître ko, daw ay responsabilité am. Xale bi màgg tey muy dugg si ay panel ne sama doom. Man ku ma def loolu, ma ne la boo amee doom ma toj sa fu ma nekkee sa doom. Sa doom kay ba ci France bi ba ci Amérique mooy ki nga xamante ni yaa ngi koy toppatoo, ki nga xamante ni yaa ngi def couche si moom, ki nga xam ne yaa ngi jënd biberon si moom. Mais koo xamante ni da nga laal yaayam mu ëmb rek nga dem, loolu doo papa, loolu doo papa. Nañu wante dëgg, waaw, nañu wante dëgg, waaw. Ma def ni en attendant ñu ñëw. Papa yi mel nii, c'est des papas irresponsables. Déglu leen.
Ndax xol mooy wax te lu fees tuuru. Ndax nag waa déglu papa, déglu, bu la jàmbur jaralee.
Waaw, mais
Man yaakaar naa su ma reyoon nit sax, su ma dawee làq war nañ maa mën a làq. Waaye bu la jàmbur jaralee yow nga ne da ngay yéeg si live ndax dangaa dëggu, c'est pas vrai. Yaa ngi de non.
Mais moom lan moo lan mooy problème ba muy dugg ci yooyu yëpp, lan la?
Déglu rek, déglu, déglu, non, déglu, déglu rek. Non, dama bëgg sénégalais yi may déglu te xam ne problème bi dafa comme dafa nekk ci réseaux sociaux yi. Dama bëgg sénégalais yi xam ne man papa bi ma jur du slip, du soutien, du dara. Tey rek, tey su ma namee dem bay toog di wax ak moom wala may jëflante ak moom, kàddoom di ñëw, sama kàddu di ñëw, Yàlla ak jabaram ji nekk Angleterre muy Nanding. Nanding moo si doon dox tànk jàmm, ndax man Papis dawuma ci woon moom dara. Dama daan xulloo ak moom matin, midi, soir. Ku tax si Papis sax dama daan xulloo ak moom. Nii laay rombante ak ay mbokkam, parce que nag man nag doom laa, waaye nag kenn ëpp ma fulla, kenn ëpp ma fayda.
Ndax ma ne
Non, déglu, déglu rek, déglu rek papa, ma wax la. Dama bëgg a sénégalais yi xam ne ki yéeg si live Nafikan di wax, même bu ma taxawoon ba cour de la haie, juge bi dina xool ban rapport laa am ak ki yéeg si na live Nafikan di wax ak man, nan la bi ma ko nekkee xale ba ni ma toll nii, lan la ko warloo ak man loo xam ne defu ko.
Du papa, deful dara.
Na leer, na leer de.
Ah,
Waaw, léegi.
ba kii juddoo ba léegi du 100 francs bu mu mës a investir si moom, du silip bu mu ko mës a jëndal, du école bu mu ko mës a dugal, du yóbbu daara bu mu mës a def. Waaw, loolu mooy papa. Yéen ñii di naan saaga sa papa dafa ëpp, ñëpp xam nañ ne nit doo saaga sa papa, mais lii du papa. Kan moo bëgg am papa bu mel nii? Kan moo bëgg am papa bu mel nii si kaw suuf? Papa bu trompé sa yaay, daw ay responsabilité am. Léegi kooku ëlbatiku tey bëgg yëg si ay live ne man maay papaay diw. Déedéet, du papaay diw, moom moo ko papa woo, mais doom bi bàyyiwu ko. Parce que doom tey pour mu bàyyoo la day fekk nga nekk papa. Boo déggee ñu ne la papa, c'est parce que tu fais quelque chose te dañ la ko sas, dañ la ko teg. Muy diine, muy charia, muy lu mënti doon, dafa ne képp ku andi doom ci kaw suuf yaa yor charge bi. Doom warul yor charge papa. Yow yaa yor charge sa doom ba sa doom màgg. Muy Europe gii, boo fi juree sa doom, doom bi du moom wala yor. Yow yaay toppatoo sa doom, dugal école, wot ko, sangu ko, jëndal ko yére. Bu màggee nag amatoo dara looy war a defaral say doom. Mais koo xamante ni sa doom depuis mu am 0 jour ba tey mu am trentaine d'années, tàngal mant mosoo ko jënd. Léegi ay nit bëgg taxaw tey naan way kii dafa saaga papam. Nag doxandeem, kii du papa. Un papa irresponsable, un papa irresponsable. Te bu dee am na ay jabar, jabaram yi tey ba yeboo ñu tiit, parce que kii jëlal na ay doomam yeneen woy bu dul jeex. Rusloo na Babacar, rusloo na Babacar. Papa irresponsable, kan moo ko wax? Du man, doom bi si boppam moo ko wax. Moo ne sama papa xam naa ni moo ma jur si gañoom, dëgg la, mais du couche, du dugal école, du jënd ndox, du lekk, du naan. Ba ñu moon tey am 30 ans, 35 ans, kooku mooy bëgg naan maay sa papa. Damay ne doo sama papa, foo nekk sama papa? Papa mooy ki lay toppatoo. Il faut tamit nit ñi comprendre, parce que gis naa TikTok bi yenn nit ñaan laa lii garaaw na, saaga sa papa, saaga sa papa. Mais ban sénégalais mooy ñëw di saaga papam? Mais papa bu nekkul responsable, ñu saaga sa ndey pour nga nekk responsable. Parce que charia ak diine daf la ni da nga war a nekk responsable say doom. Boo ko wàccee yat door na la. Lan moo tax ñu ne ëllëg Yàlla dalay laaj noo téewoo woyoon sa njaboot?
Kon Yàlla kii bu koy laaj noo téyewoon sa njaboot, Yàlla da koy duma. Est-ce que nga xalaat loolu? Ñiy jàngale diine, ñiy jàngale lu mënti doon, dañoo ne parent bu ne responsable nga, sàmm nga si sa njaboot. Moom fu mu sàmmee njabootam? Nga biiral jigéen, nga bàyyi ko, nga daw sa responsabilité. Xale yi dem ba màgg, yow nga bëgg ñëw taxaw di yëg si ay live, di yëg si ay live. Déglu leen.
Waaw, na leer. Léegi nag, Léegi nag comme yow woo naa la téléphone.
Waaw, léegi.
Am na loo xamante ni moom mi ngi koy dégg, ndax nag Papis yor na TikTok, mi ngi setaan. Yow Papis Fall, yow laay waxal, yaa ngi may dégg. Dama ne la man su ma demee bay jàmm sante ak yow ak di wax ak yow, Yàlla ak sa jabar jooju moo tax muy nanding, moo si doon dox jàmm, di wax, di def lu nekk, ba tax ma am ak yow affection. Yow Papis Fall, yow moom du benn du ñaar nga am problème, gisoo kenn, man ma ñëw taxaw la, jële jógee daggee paas Kaolack ñëw ba Dakar ñëw taxaw la. Bu dul woon loolu caabi féete la ginnaaw.
Waaw, léegi.
Kan mooy wax ni doom mooy ne papa bu duloon man caaf xëm maa la yàgg taxaw? Kon doom mu ngi doon taxaw papa, papa taxawul doom. Léegi papa boobu doom am problème ak ay nit, papa boobu taxaw si yeneen live ay ennemi nit di xeex doom. Léegi doom bi xol bi du kattandeem, ngeen yaakaar nañoon te dëgg. Déglu leen.
Non, dafa naan Papis, papa xaaral, après maa ngi lay oowaat, xaaral. Yow Papis Fall, yow laay waxal. Nga ban doom ay am dëgg ci kawam? Doom bi nga xamante ni danga ko topp bi muy xale ba tey, nga toppatoo, xool ndax mi ngi lekk, xool ndax mi ngi naan.
Exact.
Waaye Papis Fall, man xoolal, musuma xam yow sa ceeb lu muy jar. Musuma xam sa diwlin lu muy jar. Musuma xam sa dara lu muy jar. Nga bi ma am manqué affection, papay jàmbur moo ma jël, def ci man affection ba tey ma am ay rakk yoo xam ne ñu topp sama ginnaaw. Lu ma ne wow na ñu ne wow na, lu ne ma kong ñu ne kong. Ma bokk ak ñoom benn ween buñ nàmp. Papis, barki Seydina Muhammad, tey laay bu ñaaw laa naroon a def, ay nit ñoo ma ñaan, mais sa photo laa naroon taf fii. Yow Papis Fall, sa photo laa naroon a taf fii si internet bi.
May leen ma tuuti.
Góoma de.
May leen ma tuuti.
Génne say audio yi la say jabar di traité yow seen.
Ana kii? Oh. Sama papa yi du ma def li sama papa def na si man bi may ndaw. Bu dee dàll jënd na, bu dee yére jënd na. Ba heure dugal école jotee, dugal na ma école. Bàyyi naa école, mu dugal ma sax privé. Dawul ay responsabilité am, jox na ma ba ma màgg. Sama yaay ba ma juddoo am 2 3 at la gaañu. Sama papa laa nekkal ba am 18 ans. Bu ma ñëwoon gis sama papa, sama yaay gaañu, sama papa daw, ma nekk ab fàqmaan wala ma nekk beneen papa jël ma, sama papa boobu ma daw ko. Mais sama papa dawul ay responsabilité am. Kon sama papa ute naa kii. Kii dafa daw ay responsabilité am. Munoo jur sa doom ba pare nga daw responsabilité, parce que doom xamul dara. Doom boo ko juree, yaa koy toppatoo, toppatoo ko ba mu màgg. Bu màggee nag mu bëgg a nekk délinquant wala leneen, nga raxas say lox, nga taxawee wet. Loolu gis nañ ko. Bu ma juree sama doom de 0, 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, ma dugal école, dugal daara, jëndal yére, jëndal daal, lépp lu Yàlla wax si la war a def sa doom nga def ko, ma def ko. Mu dem ba màgg ba xàmmee xàmmee, ma gis ko muy tox yàmba, muy naan sàngara, ma tere ko mu bàyyi. Bu ma neexee ma ne dogoo naa ak yow. Loolu am nga si responsable parce que majeur na et vacciné. Mais xale bu tuuti boo deful si moom lu la war, doo responsable, doo papa. Pour yow mi doon bloqué sama papa ngay jaawale kii doomu xaraam kii. Man sama papa li war si man def na ko de. Waaw, dugal na ma néegu góor, xamal na ma luy àdduna. Balaa muy génn àdduna dafa doon jël dépense di ma jox ne suba boo yeewoo joxel dépense. Boobu maa ngi nekk xale bu tuuti, 16 ans, 15 ans, di ma ne am demal jëndi mburu, di ma jàngal àdduna nooy joxe dépense. Waaw kay, donc am na paa yoo xamante ni dañu war a toppatoo seen doom. Te lii tey doom yu bari ñu ngi koy dund ci biir Sénégal. Ay góor yoo xam ne tekki nañ seen ñoor, tëdd ak jigéen, ëmbal jigéen, daa di daw. Jigéen ba boobu la ko gëj a gis. Depuis xale bi naan ngee ngee ngee, boobu la si gëj a gis. Léegi xale boobu di màgg di màgg ba am 20 ans, 30 ans, kooku bëgg ñëw ne maay sa papa. Da ngay ne ko papa cottu ndeem. Pour nga nekk sama papa, da nga waroon nekk sama wetu baay, sama wetu yaay. Même bu dee takkoo ko, bu soxlaa meew nga rey sa bopp defi menee bar joxe meew. Bu soxlaa couche Nga rey sa bopp joxe couche. Bu soxlaa dem hôpital, nga rey sa bopp jox ko paas mu dem hôpital. Mais papa boo xam ne biiral nga yaay bi nekk 9 mois am doom rek, xar sax jëndoo ko pour tudd sa doom. Nga dem ba am màgg rek nga taxaw si ay réseau dinaan maay papa ji. Papa ana papa foofu? Boo kooku buñ la saaga sa ndey, am nañ droit saaga sa ndey, doo papa. Luy papa? Luy papa? Papa irresponsable. Kan moo bëgg am papa bu mel nii? Yéen ñii di seetaan, kan moo bëgg am papa bu mel nii? Yéen ñii di seetaan yépp, ku si nekk xam nga sa baay. Sa baay dafa nekk sa wet. Ñii seen papa dugal leen école, ñii seen papa wutal leen visa demal Amérique, ñii seen papa wutal leen boutique, ñii seen papa wutal leen commerce, ñii seen papa nii nii ka naa ka naa, ainsi de suite. Donc yéene kii papa la, yéene koy yéene papa yi bon yi. Ba ñuy wax papa ñii taxuñu, ba ñuy wax nit ku responsable ñii taxuñu, ba ñuy wax père, père mooy ku exemplaire, kuy def si doomam. Boo deful sa doom, si kan ngay def? Man sama doom bu jigéen dama ko woo léegi, tabaski mu ngi ñëw. Depuis keroog laa yónnee yaayam, ma ne ko jëndal leen seen yére tabaski. Léegi-léegi ba mu ko woowee daf ma ne papa dama bëggoon jënd ay dàll la xaw ma, ma ne ko lu ma jar, mu ne ma 10 000, ma yónnee 30 000, même pas 15 minutes. Dafa ma ne rek dama bëgg xaw ma ay dàll lan, ma ne ko lu muy jar, mu ne ma 10 000, ma yónnee 30 000. Kon kooku mu ngi gis papa mu ngi def si moom. Bu màggee nag bu mu koy wax dara mu dëgër bopp nag ma def nii. Nit ku ne da nga war a def si sa doom, looluy dëgg. Boo deful sa doom koy def? Sa doom boo defut si moom, si kan ngay def? Moo tax yenn doom yi taxaw tey di mandi ci mbedd, di doom di drogué wu, di agressé ji, parce que gisuñu seeni parents. Tey sa doom boo jëlee 10 000 may ko wala 15 000 may ko, dina soxla ji 5 000 jàmbur wala 1000 francs jàmbur. Ñi ngay gis tey lamb ji bu amee ñu agressé ji, ana seeni baay? Ana seeni papa? Bu seen papa defoon lu war si ñoom, du ñu tal di agressé ji scooteru jàmbur, du ñu tal di sàcc ji yëfu jàmbur, du ñu tal di rey ji nit. Ñi ngi fi gis ñuy rey nit ñëpp, la plupart seen papa yi la ñu gisut, seen papa yi la ñu gisut. Jesi, jërëjëf, merci, jërëjëf, jërëjëf Jessica. Nañu ante dëgg, seen papa yi la ñu gisut. Qu'on se dise la vérité. Nit ku ne bëgg nga gis sa papa, boo màggee gis sa papa nekk sa wet. Ñiy perte seen papa tey, ñu yeewu ñu ne seen papa dee na si accident wala seen papa dee na si à l'étranger. Tey dañu ne woon yàlla na papa fekkee pour teral seeni waajur. Moom tey mu ngi Amérique, sa doom toppatoo ko depuis ndaw, même màgg nga, nga jàppale sa doom, mais dafa am rancune si doom bi, parce que doom bi dem na ba reconnaître tu ko. Waaw, reconnaître sa doom, sa doom muy xuloog yeneen nit, xoola tëjal sa gat li nga def nii, du sa doom, sa yoon nekku si. Mais boo demee di woote si ay live naan kii sama doom la, lii ak lii plan la, génneel plan bi. Léegi li ngay wax nii nañ ci xool ndax suba wala gannaaw suba ñooñu dinañ ma ay enregistré nañu, jox nañu avocat. Loolu mooy génnee Gagne Siré bee fee ngeen si yaakaar si kaso bi. Gagne Siré lu koy génnee si kaso bi du seen waxu TikTok yi, du seen waxu TikTok yi. Parce que Gagne Siré lu tax dig jàpp ko def ko mandat de dépôt, ngeen yaakaar ni TikTok la ñuy déglu pour témoignage de TikTok pour libérer ko. Dem leen laaj ji booy boobu Faal, nu mu tuddati, booy bi ñu fi doon live ay 5000 personnes, 10 000 personnes di live, nu mu tudd, kii tantam waxoon daf ko violé, nu mu tudd? Commentaire leen ma turam s'il vous plaît. Kii tantam waxoon daf ko violé, Fallou Fall, Fallou Fall. YouTube wax na si, TikTok wax na si, télé ñoom Biisu Ngóone wax nañ ci, ñoom Pape Sidi Fall wax nañ ci, Sénégal yëpp wax nañ ci, def nañ manifestation. Da ngeen gis tey mu génn si kaso bi? Da ngeen ko gis mu génn? Kenn waxutal sax waxam. Justice du sukkandiku ci ay YouTube ak ay réseaux sociaux pour libérer nit. Justice pour mu libérer nit ci lu leer, ci base preuve lay libérer nit. Kon wéru leen heure bii teg ay musique di fecc di kontaan, waru leen, amu leen victoire. Lu ngeen di bég bu ñu gisee ngeen di teg ay musique naan way kontaan nañu, am nañu victoire. Victoire amul. Fan ngeen di amee victoire? Mooy xaar jour procureur wala juge wookee entendre ko fond du dossier, ñu xool ne que kii peut-être lu ko doon toppee amuñu les preuves yu tal, ñu libéré ko. Ngeen taxaw tey ne alhamdulilah. Même boobu sax jarul, parce que lu mu dee def na un mois ci kaso, def na 2 mois ci kaso, def na 3 mois ci kaso, tardé na fa, tandis que ki ko porte plainte mu ngi këram tëdd. Kon lu ngeen di fecc? Lan ngeen di fecc? Même bu ngeen xëyoon suba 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 ngeen dégg que xale bu jigéen bi libéré nañ ko, jarul fecc, parce que def na 2 semaines, 3 semaines ci kaso bi. Doomu aadama bu ñu la xañee sa liberté, même bu dee une semaine, naqar la nekk jamono ji. Yéen a tal dugg ci TikTok bi di teg ay musique, yéen a tal dugg ci TikTok bi di fecc, yéen a tal dugg ci TikTok bi di live. Mais moom mi nekk ci kaso ba fële Buñ ko joxee lekk ne lekkal, day ne suur naa. Billahi, kon xamu leen kaso yéen. Yéen xamu leen kaso. C'est parce que vous êtes libre. Moo tax Rox di rey boppam, di live, di def ay vidéo, di fecc. Boppam lay nax. Day wane ne que yëgul raqam. Sa deret boo bokk ak ndey ak baay munul nekk dans des difficultés, yow ngay won ni nga nit que tu es content. Looy content, looy bég? Wanal nit ñëpp damaa mer. Looy mer? Sama deret la ñu téye. Munuñu téye sa deret ngay bég. Kon doo nit, doo nit. Yàlla na Sénégalais yépp wax kii de mer na. Ma ne leen maa yey mer. Bu ma merul du ma nit. Bu ma merul du ma nit. Mënuñu téye sama deret bu ma bokk ak ndey ak baay. Papa dee na, yaay dee na. Ma ne du ma mer. Ñëpp dinañ ne waaw waaw, war nga mer, war nga triste, war nga jooy. Dañ mënta dëgg. War nga mer, war nga triste, war nga jooy. Ok, xoolal kañey naan ay dañ laa fay. Ñoom bu ñuy laay fale du ngeen dañ laa fay, moo tax bloqué rek, c'est tout. Dégg ngeen lu ma leen di wax? Rox li mu dugg nii dañ ko ko dee, parce que ba mbir mi amee toog na 2-3 jours live, mais dañ ko dee ne ko bul may sa noonu luñ bëgg, boo live loolu la ñu bëgg. Ma ne leen xee luy live nañ jël lépp, loolu mooy yëfu nit. Mais wéerunu amul conseil. Nañ wante dëgg. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Man bu ma nekkoon ci jafe-jafe, ma toog tëj samay live, nit woo ma ne ma xee bul may sa nooni luñ bëgg, lii la ñu bëggoon ngay bañ a génn live. Ma ne bu dee live yi xoola day tax ñu dugg ajana, nañ jël lépp, suur naa ajana. Live ma, live ma, nañ wax lu leen neex. Man damay toog jàpp sama njàmbur, ma sympathie, ma ànd ak naqar bi sama raq àndal. Bu lekkul du ma lekk, bu naanul du ma naan, bu nelawul fu neex du ma nelaw fu neex. Ba ku ma gis dina ne yow de jeex nga. Waaw, maa yey jeex. Sama rakk nekk ci jafe-jafe, man ma toog fi di leer, kon du ma nit. Mais pour montrer les gens que kontaan naa, bég nga, c'est pour cela di solu, di fecc, di teg ay musique. Mais nag audio yi ñu ngi fi, ay mbokkam ñoo dugg ñu ne Rox Fall yaayam naqar moo ko rey. Ku naqar rey yaayam mu continuer toog ci réseaux sociaux yi, bu naqar jàppee sa raq yow doo lijjanti loolu. Feebar la amee, chronique na, feebar na, chronique na. Fu mu ne nii dina génn ci kanam saaga wala suba Kaliphone Kaliphone n'a rien à foutre. Man nekkuma ci problème, nekkuma ci jafe-jafe, sama benn mbokk nekkul ci difficulté, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon bu ngeen génnee di saaga Kaliphone, seen problème la. Nataal léegi dama koy puus sax nataal mu saaga mu mer, mais raqam bi nii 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 ban heure jot Sénégal? 21 heures. Kaso yi tàng na jër. Moom mu ngi toog di seetaan télé, nekk en Europe, mais raq ji mu ngi buuxante ci kaso yi. Yéen xam ngeen kaso Sénégal yi du kaso Europe. Kaso Sénégal yi du kaso Europe, surtout ay jigéen, xeetu jigéen tëdd nii. Ñii ay jànq lañu sàcc seen or patron, ñii tuur nañu dawlin seen jëkkër, ñii jël nañu seen doom gas suul. Ñooñu nga nar a tëddal. Da ngay tëdd ba guddi gis kanam goo mës a gis, da ngay triste, da ngay ne wooy, parce que gis nga kanam bu am cicatrice. Kon yéen xamu leen lu nekk kaso de. 100 mètres boo fa demee da ngay gis ñoo xam ne ay cicatrice la ñu am, yow mosoo ko gis. Boo tëddee ba 4 heures du matin da ngay tiit, da lay traumatiser. Parce que yow li la defoon mooy toog sa biir kër, gis say sœur ngeen di ree di bég, nga liggéey, nga wàcc, nga dugaat sa kër, nga jékki-jékki tey ñu changer sa vie, ñëw boole la ay nit yoo xamante ne lan la def. Yow lan nga def ba nga ñëw fii? Man damaa rey sama doom. Loolu da lay traumatiser. Yow loo def ba ñëw fii? Damaa soode sama wujju. Yow loo def fii? Sama jànk bi laa jam. Yow loo def fii? Sama ooru patron maa ko sàcc. Kooku day traumatisé te kooku xamuloon loolu. Si lu ngeen di wax mooy kooku lu mu xamoon mooy ay zëqër. Loolu ngeen ko wax non? Kooku traumatisé na, feebar na. Bu génnee kaso day toog ne ay wan man dund naa lu métti si kaso bi. Kon kooku sëram bu mbokk ak ndey ak baay warul toog fii pour faire plaisir à des gens. Oui, bu ma toogee, bu ma kiwee, nit ñi dañuy ne damaa daw réseau yi. Luy réseau? Kan mooy lekk réseau yi? Réseau yi ku ko bëgg na lekk. Kan la réseau bi di dugal ajana? Kan la réseau bi di jox xaalis? Kan la réseau bi defar vie? Dof, ñàkk bopp. On continue. Donc lii moo tax xale bu jigéen bi saaga ki.
Kii di baayam. Waaw, donc am na yu ma si jotoon enregistré sànq, ñu déglu lu mu doon wax papa ji. Naa leen jël après, yéen ñi bëgg contribuer.
Kenn tëjal ma bunt bi, sama jëkkër ak ñëpp laa yemale. Tëjal ma sama bunt, jëluma kenn, bu ma kenn woo, ma kenn woo, jëluma kenn. Gis nga ne dafa nga ne day ñaaw, day gën a ñaaw. Xam ndax yow boo ñaawalee bam ñaaw, kee tëdd fee, yow li tax nga ñaawal yow, loolu mooy tax mu génn. Roqay li mu wax dafa leer de. Enregistré naa ko, maa ngi ko téye. Moom Roqay Fall daf ne am sa benn ex jabar boo xamante ni dafa ootante ak moom. Ko affaire bi de ni mu demee nii, kii nga ko sekkal, xam naa papaam. Maa ngi ut lu ma leer nu nag, bis bu ma leeree dinaa la oowaat. Enregistré naa ko, mi ngi sama téléphone. Da ngeen di yàq. Doom laa boo xam ne Yàlla moo ma fi wàcce comme ça mu wàccee samay morom. Waaye nag kaay ma wax la, dama am protection Yàlla suñu borom. Billaahi wallaahi taalaahi. Bi nga ma juralee si sëy, yow Papis Fall, boobu nga waroon tiit ci man te xam ne duma doom bu ñuy toroxal, ndax li ma torox ci sama àddina rek doy na. Yàlla duma ci boole laat leneen. Xam nga lan moo ma toroxal sama àddina? Bàyyi bu la jur abandonné la, bàyyee la ak sa yaay, xoolul seetul, du dàll, du couche, du dara, du sarab ndayam.
Du dégg ngeen.
Ay jàpp sa jabar ji di ko xoolal, di ko fen guddi ak bëccëg, di ko
Sutura xaawee na la. Kan moo xamoon ne que da ngay takk ay jabar di fase? Kan moo xamoon ne da ngay def ay takk suuf? Kan moo xamoon ne que yow papa bu irresponsable nga? Kenn xamu ko woon, mais xamal nga ko askan wi tey lépp ndax sa saytaane. Léegi loo ci góobe gar ko. Ñu déglu ba léegi.
Xas nga jàpp toog ak ñoom di ko xas. Yow tojo, yow Papis Fall, yow tey jii boo doon góor dëgg nga nekk kilifa di dem Amérique di fi bàyyi Babacar. Nga lan nga doon def comme devoir? Man tukki weesu na si man. Bi ngay dem tukki yaa ngi ne doon paa, waroon nga taal sa vidéo wan xoolal. Boo demee bay oote da nga waroon taal sa vidéo nga jàkkaarloog nafikaan, nga toj sa cottu ndey doon paa ba jaaw kaw ak suuf, nga ne da ngay tukki. Bi tukki jotee taxul nga bàyyi fi kii de, bàyyi fi sa ngor de, da nga yóbbaale sa ngor. Xam nga ta nga yóbbaale sa ngor. Babacar mi nga xamante ne bi ndeyam demee tukki, Babacar juddu nekk.
Yéen ñi di naan waajur du morom, exactement. Xaaram bu leen ko bloqué nag. Animu merci kii Rama Jaxate, da nga ne waajur du morom, ànd nañ seeg yow, mais kii du waajur. Waajur mooy kan? Mooy kii takk sa yaay am ak moom doom, wala peut-être kii trompé sa yaay, doom juddu mu toppatoo doom, reconnaître doomam, jàppale doom, koo koy waajur. Mais kii du waajur. Xam nga lu tax du waajur? Dafa ëmbal, abandonné doom bi. Foofu ana waajur bi? Du silip, du dàll, du yére, du lekk, du naan, ba doom bi toll ni mu toll tey. Koo koy waajur. Loolay waajur. Est-ce que loolu mooy waajur? Waajur ba ñu koy wax mooy kii sàmm njabootam. Waajur ba ñu koy wax mooy kii di toppatoo doomam. Waajur ba ñu koy wax mooy kii di protéger doomam. Mais kii ab sàmba sula baar la buy dem di jël kooyam bi di ko dugal ci ay jigéen rek, doom yi di judd di kii. Ko kii du waajur, kii du papa. Kii ay yet ñu ngi koy xaar ëllëg, parce que doom yi mu teg naqar, du doom yee ko teg naqar de, moom moo teg doom yi naqar, parce que moo jur xale yi, abandonné xale yi def nii. Kon moom la cuukelam bi tàng ëllëg. Kii Yàlla bulon la koy dóor are. Kon bu ñuy wax waajur du morom, ñun ñëpp ànd nañ ci, waajur du morom, mais kii du waajur, doomu xaraam dëgg ngi ni. On continue. Waaw, ñu déglu.
Babacar nekk ci ay loxo, yaayam tukki na, lu mu bon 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 doomam mi ngi Sénégal, dina jël benn 1000 francs, benn 2000, yëkkati kër gi Babacar nekk, muy sa kër baay, yow kër Picca Fall. Babacar nekk fa, wéccet bi nga xamante ne ni yaayam mu ngi ko fa yónnee, nga toj sa cottu ndey teg ko, teg ci sa bët ba récupérer Babacar ci seen loxo. Yow man ngay waxal.
Da nga woote guerre. Kaa ñu sànnante ay xeer. Sama yoon nekku ci ku dagg ku affiché photo naaru, sama gat nekku ci. Guerre nga woote. Ñëwul ñu sànnante ay xeer, ma wan ne la yow doo bàyyi bu baax.
Waaw.
Maa la gën aller ak retour yow.
Waaw, doo bàyyi bu baax de moom.
Ah, doo bàyyi bu baax. Man it ma taxawee doom bu bon. Tojee sa digg fal nday ba àddina di ko dégg. Loo xalal saaga yeeg yëpp laa delloo. Papa, dellool ma sama bunt bi, bu leen ma dagg. Non, delloo ma sama bunt bi rek. Delloo ma sama bunt bi. Delloo ma sama bunt bi. Delloo ma sama bunt bi. Sama papa laay waxal. Waxuma ak jàmbur, jotewuma ak kenn. Sama soi-disant papa. Moom laay toj cottu ndeyam di waxal.
Waaw.
Góoma de. Yow yaa yëg ci live. Nga ne kan ngay jéem a yàq man?
Du yoon.
Na ñaaw.
Waaw, du yoon de moom.
Jëlee Babacar Kaolack nangaan. Jëlee ko kër Picca Fall ñi ko téye woon ci seen loxo. Xalal iñaane nga leen sax li nga xamante ne nii yaayam mi ngi koy yónnee ci kër ga, ah, di ko jàppalee Babacar Fall pour bañ rek ëllëg ñu xas doomam.
Ok.
Ma kenn.
Donc yéena ko déggandoo. Doom bi mooy wax li papa ji. Lan moo poussé doom ba mu wax li papa? Soi-disant papa. Soi-disant papa moo yëg si ay live ne da yàq doom. Parce que nag lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Olof Njaay moo ko wax. Lan moo yëngal kii ba mu def nii? Dañ ko yëngal. Papa bu ko abandonné. Papa bu dugg si live yëgal askan bi yëpp kii yaayam takkuma ko woon. Loolu du blessé nit. Fii ñaata nit la seen papa takkuloon seen yaay, ku ko xam? Moom paa bu toll ni moom jur doom, jur doom, mu ñëw tey ci panel yëgal askan wi kii takkuma woon yaayam, doomu kii la. Loolu gis ngeen nu muy def ci xol. Kii am ay nawle, kii am jëkkër, kii dem ba am doom, ñu taxaw ci panel Wili Pande. Kan moo ko Wili Pande? Bu doon benn Kaliphone moo ñëw wax ko ñu ne xuloo la, bu doon benn tante moo ko wax ndigal, mais ki ko jur abandonné ko moo ñëw ci panel tey wax ko. Il faut sénégalais tamit di àtte dëgg. Il faut sénégalais yi di àtte dëgg. Papa bu Wili Pande doomam ne sama doom bii takkuma woon yaayam, doomu Orzo la, yow loo dégg jëlal, parce que boo suturaalul sa doom, du sa doom moo lay suturaal. Rawatina doom boo xam ne tey mu ngi si néegu sëy, jigéen ni nga ko wax ni tey mu am ay noon, mën na rey boppam, doo nit. Donc yéen da ngeen di gis saaga yi xale bu jigéen bi saaga, mais lan moo ko saagaloo? Lan moo tax yéen seen yaay yi jékki-jékki jël bang rek sànni leen ko si bopp parce que seen yaay mer na? Lan moo tax nga nekk ak sa jëkkër jékki-jékki jëkkër jëndal la kër, jëndal la oto, nga jël ndox bu tàng rek sotti nga ko parce que mer nga? Lan moo tax nga jël sa doom jam ko parce que mer nga? Moom lu tax mu saaga papa ji dafa mer. Bu ko papam jegewoon tey da koy dóor pistolet rey boppam. Parce que kii di wax nii ëpp na 30 ans, bu ma juumul am na 30 ans, parce que am na doom, mu ngi sëy. Jamono ji mu ngi sëy, am jëkkër, jëkkër nawle la. Jëkkër ji lu ko leeroon ci kaw suuf que kii juddoowul ci buum. Ay mbokku jëkkër ñi am na lu ñu ko xasee tey. Doomam bii juddu tey lii da koy dégg ci internet ne sa yaay yaayam. Te pourtant ñu bari tey Sénégal doon ay kilifa sax di woote ay nit di leen di jaamu naan nii judduwuñu si mbuum, mais ku ko xam ay footballeur ñu ngi fi amay milliards judduwuñu si buum, ku ko xam ban papa footballeur moo tax ne sama doom bi judduwuma si buum, yaa koy suturaal. Dëkkandoo yi sax dañ koy xamee, loolu kenn du ko ŋaang parce que ça vexe, ça blesse. Jël leen position bu ngeen nekkoon côté xale bu jigéen bi tey. Fàtte leen saaga yu mu saaga papa yi. Kenn du ko cautionné papa bu baax nga saaga ko, non. Mais lan moo ko ko def loo? Est-ce que un mois si ginnaaw def na ko? Est-ce que 2 mois si ginnaaw def na ko? Est-ce que 5 ans si ginnaaw def na ko? Est-ce que 10 ans si ginnaaw def na ko? Defu ko. Et pourtant papam daf ko bàyyi, reconnaître ko. Mais kooku mooy ëlbatiku yëg si réseaux sociaux nga xam ne lu si dugg dootul génn ba yowmal xiyaam. Moom mii xale bu jigéen bi mu am ay ennemis, am ay noon yu muy defanteel. Moom papa bi mu ñëw mu préféré dem ci noon yi Def face ak doomam bu mu jur ci gañoom. Gis ngeen nu muy mel si xol. Est-ce que yéen da ngeen koy def seen doom? Yéen ñi di ma seetaan, seen doom lu mu bon bon tey, est-ce que da ngeen koy indi si Kaliphone ne Kaliphone sama doom bi dafa bon? Du ngeen ko def. Pourtant am na ñoo xam ne seen doom ay mandikat lañu, am na ñoo xam ne seen doom rey na nu nit, am na ñoo xam ne seen doom ñu ngi jaay dorog, mais dañ koy noppi waale parce que sa sagu doom sa sag la, sa sutura doom sa sutura la, bu dee nit nga. Mais boo jógee en tant que nit ponkal bu toll ni yow, sa doom nekk ci sëy ba mu amee doom amul sax 2 mois, xale bu jigéen bi di wax doom bi ba mu amee doom est-ce que am na 2 weer, mu ngi toll ci nàmpal, nga koy traumatiser devant tout le monde ci réseaux sociaux. Nga ne sama doom bii di wax takku moon yaayam, dama trompé yaayam. Pourtant yaay boobu actuellement mu ngi sëy. Yaay boobu fu muy sëy, Parcelles wala Pikine wala Caaroy, wujj yu mu ami, est-ce que duñu xool ne que yow nekk dañ la trompé woon, kon yow mënoo ñu jaay neex. Gis ngeen nu muy def si xol. Kon kii ku ñu doxaanee ndeyam day jël Papis Fall bi, bu ko kenn yërëm, bu kenn yërëm kii. Kii du nit ku baax, kii l'islam caw na ko. Parce que gis naa yenn ni rek live saaga sa papa, saaga sa papa, ku am papa bu mel nii doxaan ndeyam. Kii ku am papa dollil ko papa, kii du papa. Moo tax boo yi bari tey danga leen di dajal, kuy sa papa xaw ma ko, kuy sa papa xaw ma ko.